Ndax jaay doole weesuwul këru Parcelles Assainies, kenn ku nekk xam ne ne bala ñoo jaay kër ci parcelle dinañ dem HLM, foofu la ñu signé pour ñu mën a jaay kër gi. Benn kër gi bi mu ne moom daf koy jënd, ñu nekk ci kër gi di ay xale, ay mineur lañu. Boobu kii doon wax léegi nii interview boobu tolluwul nii, amul sax xanaa ay 8 ans. Mun a jënd na kër gi ñuy ay mineur. Nan la ñu mën a signé certificat d'hérédité bu ay mineur lii pour ñu jaay kër, nga signé acte de vente? Loolu moo ñu njëkk a jaaxal. Ak kër gi HLM, bu fekkente ne ñoom dañu dem HLM, moom mu dem mu jaay dem fa ñu signé ne dañu ko jaay kër gi, waa HLM ay complice lañu. Kon yoon daf leen a war a topp ki nga xam ne moom moo ko signé mu jaay kër gi. Ndax certificat d'hérédité ay héritiers yëpp ñoo ko war a signé. Mais ñii sax am na ñoo xam ne dañ ci signé wul, kenn ki yaram bi dafa desee neex, signé lu ko kii signé wu ko, signé wul certificat d'hérédité, signé wu ko. Mu nax leen ne leen la ma bëgg ñu tabax kër gi. Ñoom ñu dem ñu ne ko kon léegi dañuy def prêt, comme gorom la, may na ko doomam, moo ko jur, am na droit bu ko waxee ni ko pour ñu tabax kër gi mu nangu. Ñu ñëw dëkk en famille. Moom mu wax leen ko, ndekete ci notaire la leen yóbbu, dem signé loo ñenn ñi, bàyyi ñi ci des. Li ci gën a garaaw, seen doom bàyyi yi nga xam ne dañ leen a remboursé seen part ci kër gi, mu dem jëli leen, signé loo leen ne leen da leen di lijjantil pour ñoom ñu jot seen wàll ci kër gi. Kii xale yooyu te seen papa gaañ na, ñoom remboursé nañ leen seen wàll, seen i doom bàyyi lañu te seen i yaay ñoom yëguñu ko. Kon kër gi li ci laxasu yëpp di injustice dafa bëri. Bañ leen convoqué tribunal, moom daf ni dafa ñaan renvoi, ñu may ko renvoi, mu taxawaat ci kër gi nii, ñu xëy rek ne leen génn leen kër gi. Lii ban justice moo ko àtte?
Kon daal amuñu leen luy firndeel que ne ñoom dañu waroon génn kër.
Amul fenn foo xam ne mën na ko justifier ne moom lañ lii. Moom soit HLM di ay complice am, parce que waruñoo jaay kër gi te ñu waa HLM yëguñu ko. Ñaareel bi mooy certificat d'hérédité yi ñu signé te di suñu mineur, ñu ay mineur signé ci, ñi ci des signé wuñu ko, kooku mënul nekk.
Kon daal da nga bëgg a wax kan dafa am ñu bëri ñu nekk ci ginnaaw.
Lu laxasu ci kër gi. Nee naa la seeni doom yi bàyyi la dem jëli ay xale, signé loo leen papier ne leen daf leen di jox seen wa pour mu lijjanti leen seen wàll ci kër gi, te ñooñu remboursé woon nañ leen seen wàll ci kër gi yàgg na.
Ndax ñooñu wax nañ leen ko, wax nañ ko ko?
Ñooñu xamuñu sax lan moo xew, yëgaguñu sax léegi nii lan moo xew ni ci kër gi, yëgaguñu ko. Kon léegi nii ban problème moo am léegi justice? Kon huissier bi génne nit ñi, ci fan la sukkandiku ba génne nit ñi? Moom lañ bëgg a xam, parce que même booy génne ay nit, xanaa di nga ñëw ne leen dañ leen a jox, nga wax ak ñoom ba ñu të, yow nga doog a xëy génn leen. Waaye xëy rek ñëw ne leen génn leen, indi sa auto police garé, loolu jaay doole rek lañ ko mën a tëddee. Dañ ko jaay doole, dem ci notaire signé leen ne leen dañuy tabax, kii moo ñuy signéel prêt bi pour ñu dem def ko. Ah, lii fan la am? Lii di am ci Sénégal, ko jooy ñun sénégalais yi, fan lañ ko war a jooyee? Fa constat ñu jox leen kii bi ñu noté, kii bi jox huissier bi jox pour ñoom ñu mën a doog a mën a jël bagage. Waaw, ñun sonn nañu ci lii. Bëgg nag ñun comme dañu ne dañuy jubal jubbanti réew mi nag, jubbanti bi mooy ñu commencé ko ci injustice yi di am ci biir kër yi. Lii am na Colobane barki démb, am na tey Parcelle, bu gannaaw ëllëgee tam feneen lay am ak feneen am. Kon nag ñun ñu ngi interpellé le premier ministre Ousmane Sonko ni ko jubbantil bii na njëkk ci justice, nañu wax ci problème mu kër yi ñuy indil nit ñi ay problème, dañu di nangu kër yi jàmbur ci lu ñu tegul fenn, ci naafeq ak lii. Te li ci gën a métti mooy doomam bu jigéen la woo ànd ak jëkkëram def ko. Waaye na xam ne Yàlla ku sànni sa ndey ci mbedd, Yàlla dina la teg ci mbedd te doo ko àtte. Wasalaam.
Mariette la, Mariette Diallo.
Mariatou, tey ñu fekk la file ci Parcelles, gannaaw nag li nga xamante ni moom moo fi am, nga nekk dëkkandoo, lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom moo xew tey?
Ah, mbir mi doy na waar, metti na torop. Ñun ñi sax dañoo waaru. Tey dañu xëy rek, doomu maire bi ñëw yeesiñu nañu sama yaay ñu ngi koy génnee kër gi, ñu ngi génnee bagage yi. Ñun ñu tiit. Sama mag bi sa leeru foofu sax yuuxu kër gi yëpp na nee na lii metti na, lii daraay àdduna jaru ko. Xam nga yaay yaay la. Nit ñaa ngi tabaxal seen yaay ay kër, ñi di jëndal seen yaay or, ñi di yóbbu seen yaay màq. Maire bi dafa sonn si njaboot gi. Maire gi jaay na lu ne, maire daankatu doole la, jàmbaar la, jàmbaar la. Dawa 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 daw ba sonn, mu ñëw tey xam nga ñu fayee ko lii, metti na, metti na si xol loolu. Man mii sax ba dëgg Yàlla affaire bi dafa triste, dafa jàpp sama xol na damaa mel ni comme si que bu ñu ko defoon sama yaay, te maire bi yaay laa ko jàppee. Maire Nogoy ñun ñii ñëpp moo ñu yar, ñun ñii ñëpp moo ñu yar, te dañoo yàgg ci koñ bi. Ñoom ba ñuy dëkk Parcelle boobu kenn sancagu fi, kenn dëkkagu fi. Maire Daba Cissé mais taxaw seede na ma fii ñëpp, ñun ñii ñëpp ñoo fi si seen kanam lañ yarandoo, seen kanam lañ màggandoo 1980 ba jëm Yàlla tey ba man mii ma juddu seen kanam. Maire yaa ngi fi suudeewu nekk benn ànd bu rafet. Tey ñu ñëw lii fi xew fi, xam nga day daal di metti ci xol. Sa doom boo jur, sa doom boo jur boo xamante ne ni yaa ko sukk jur, bu la defee loolu day metti.
Xam nga bu dee jàmbur moo la ko def wala nga luyee ci kër ñu génnee la, génnee say bagage, du metti. Da ngay xam ne yaa fayul ñu génnee la, mais yow sa doom, kër goo xam ne sa jëkkër moo ko moom, tabax ko, say njaboot dugg juddu fi, yaroo fi, màggee fi, ñu góor ñi dem tukki Espagne, ñii dem France. Xam nga yow nga ñu di xëy xëy rek génnee la, julli say bagage, koñ bi fees dell, police ñëw dajaloo fi. Dafa metti daal, doy na waar. Yàlla na ci Yàlla xëpp ndox bu sedd. Doy na waar, metti na waaw.
Tuuti rek Ibrahima, ñëwal vite fait.
Ndax Sant Yàlla, sant Yàlla bu bëree bëri, sant Yàlla.
Bu ko xëcc waa. Ñëwal.
Barki démb rek ba tey nit ñaa ngi dem.
May ñu tuuti rek, après nga wax. Taxawal rek, taxawal fii, taxawal fii, taxawal fii, taxawal fii, mais bu pare nga sànni ci kaa bi, taxawal. Taal naa ko, mu ngi tàkk de. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Kiné Ndiaye.
Kiné Ndiaye, lan nga ci maire bi?
Maay taaw.
Yaay taawam. Gannaaw bi nga xamante ni mbir yi am na, coow li daal di bëri lool ba ñu daal di koy génnee këram, ndax mën nga ñu expliquer exactement mbir mi naka la daal di demee?
Mbir mi yàgg na. Mbir mi moom ay at a ngi nii. Abdourahmane dafa luye woon 21, muy sama goro bii nga xam ne daf ñoo génne suñu kër baay. Sama yaay ne ko luyaas dafa metti. Mu ne ko kon de luyaas dafa dama bëggoon ñu dëkk en famille. Sama yaay ne ko ah, man de dama yor ay doom yu màgg. Mu ne ko waa man suma sama kër su paree damay dem. Sama yaay jàpp ne goro la te gor ci wax ja. Mu ñëw yeggal sama kër baay, dëkk ci kaw. Bu mu dëkkee ci kaw ay at, xale yi ne ko dañoo bëggoon nga jël kayitu kër gi jox sama yaay. Mu ne waaw, dinaa ko jox. Bu mu neex ko muy yeggale ci kaw, mooy yeggale bii. Bi muy yeggale ci kaw, xale yi dañoo tukki. Sama yaay ñaari doom yu góor la am ak kaar, macha Allah, ñeenti jigéen. Xale yi ne ko dama dégg da nga yeggal sama kër baay. Mu ne waaw. Mu ne ko ah, war woon yeggal sama kër baay de, mënoon ngaa bàyyi noonu rek. Waaw, bàyyi ma yeggal, ñu dëkk en famille rek, loolu wàññiwu dara. Mu yeggal sama kër baay. Un jour xale na ko joxel kayit, mu jékki-jékki na sama yaay moo ko jaay kër gi 13 millions.
Sa yaay moo ko jaay kër gi?
Kër gi 13 millions.
Sa goro yaay bi moo wax loolu.
Waa jabaram dëggal ko ne moo jox sama yaay 13 millions. Ñu commencé dem si yoon, dem ak dikk, dem ak dikk. Fi toll kayit yaa ngi tribunal. Kayit yi demul tribunal. Ma foog ne tribunal moo war a génne. Ma foog ne tribunal dañ lay jox kayit, wan na ne carrément projet bi gagné nañ ko. Ñu ngi dem tribunal, kayit yi pareegut. Démb muy indi fi benn plainte am ne sama yaay 13 jours laa la may nga génn kër gi. Plainte maa ngi fi, jot ñu benn kayit. Man fanaanu ma fi, Soprim laa fanaan. Dañ ma woo téléphone. Hésité woo taat ma téléphone, ma la lu xew, wax leen ma lu xew su koñ, parce que mosoo leen ma woo téléphone tegale ko. Ñu ne ma ñëwal, ñëwal rek. Bi ma jub see koñ bi laa gis nit ñi bari. Barki laa ilaaha, tegu ma ko woon sax ay Abdourahmane dina am fit di génne sama yaay, parce que booy génne da ngay moom kër. Koo tegewul loxo jaayu la kër nga koy génnee, jotul benn kayit.
Mais naka la def boo yore li nga xamante ne moo di kayitu kër gi?
Kayitu kër gi dañ ko ko joxoon pour mu mën a leb banque, pour mu mën a tabax. Waaw, tabax ci kaw. Bu tabaxee ci kaw, bu ko Yàlla dimbalee ba mu ñibbi këram, xale yi delloo ko. Mu ne waaw. Toog ba mu neex mu génne ay kayitu kër ne Nogoy Béye ko jaay, te Nogoy Béy jaayu kër gi, parce que santul Béy bay jaay, Béy la sant, santul Njaay bay jaay kër. Wax ji yëpp de génne du dara, mais booy génne da nga koy jox kayit. Kayit di dem tribunal, atteeguñu ñaari client yi nga xam ne ñoo moom kër gi, te ñun ñoo moom suñu kër. Nga xëy woo sa auto police ñu génne leen, jug seen bagage. Lii lu ko gën a ñaaw jaru ko, daray àdduna jaru ko.
Kon daal sa yaay doomam moo ko complot ak borom këram génne ko.
Ak borom këram, parce que même borom këram su nee damay bàyyi te doomam xam na ne carrément fi kër baayam la, boo tax génnee ndeyam fi réew mi toll, kan moo génne te sa ndey? Foo koy génne? Sa kër baay yow, si sa kër baay yow nga koy génne. Loolu du pertement, loolu pertement la di toroxal sa bopp la.
Depuis ñaata at yéen a ngi dëkk ci kër gi?
Depuis at yi de jàpp ma ko nag. Waaw, mais yàgg na. At yi moom jàpp ma ko, mais yàgg na, dëgg Yàlla yàgg na.
Tey ngeen gis seen rakk ak borom këram génnee seen yaay ci mbedd mi, toroxal ko ci digg mbedd mi. En tant que doom, lan ngeen yëg?
Dara. Li mu def nii sama yaay, Yàlla na ko ay doomam fay. Li mu def nii sama yaay, Yàlla na ko ay doomam fay bëccëgu nar a kàmm. 80 lañ ñëw Parcelles, 80 léegi xale yi ci juddu woon, ñii am nañ jëkkër, ñii am nañ doom. Xam nga du benn fan ñu luyee fee. Kenn yi nekk Parcelles yëpp sama yaay xam na ko ndax jënd ciment ñu tàncaloo ci benn néeg. Ñun ñëpp yaakaar na xëy na bu doom màggee dina ko teral, mais doom komplo jëkkëram génne ko, jógal ni bagaasam. Lu ko gën a ñaaw daray àdduna jaru ko.
Ana moom ak borom këram?
Mi ngi ci kaw tëju, nangu te génn.
Mu ngi ci biir kër gi.
Mi ngi ci biir kër gi.
Kon li coow li di bari bari rek, moom mu ngi ci biir kër.
Mi ngi ci kaw ak njabootam, mi ngi ci kaw ak njabootam ak jëkkëram, nangu te wàcc. Bu wàccee lan lay wax nit ñi? Maa génne sama yaay. Loolu du ndam. Ñi ñaa ngi jox seen yaay ay kayitu Màkka di leen door ay 20 000 te taxul nga fay sa ndey.
Amoo looy def nga complot sa jëkkër génne sa ndey. Est-ce que léegi jur doom neex na? Man de Yàlla may ma bant, waaye su ma naree jur doom mu may génne dama toroxal, Yàlla bu ma ko Yàlla may. Merci beaucoup.
Gis ngeen ñu ngi foofu nga xamante ne moom mooy unité 14. Gis ngeen saa su ne comme ni ñu ko daal di defee, benn famille moo fi am problème, ñëw fii nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla gars yi nee nañ kii nga xamante ne moom mooy doomu mère bu jigéen bi moom moo génnee yaayam fii ci unité 14 moom ak jëkkëram, parce que dañ ko jaay kër gi à 14 millions 13 millions. Donc voilà, mu doon benn affaire boo xamante ne affaire bu doy waar la. Gis ngeen tey huissier ñëw na fi ba génne li nga xamante ne moom mooy famille bi. Voilà, gis ngeen.
Yàlla day àtte li ñu toogaat fi di ko wax. Amul werante te duñu bàyyi lii nag parce que dafa yomb.
Voilà, comme ni ngeen ko daal di gisee rek saa su ne, doomu mère bi si boppam moom moo génne ki nga xamante ne moom mooy yaayam ak jëkkëram, vraiment parce que ni def nañ leen jaay kër gi fii ci unité 14 si li nga xamante ni moom mooy somb toll ci 13 millions. Nee nañ pa mère bi bi muy signé boobu presque boo xoolee année bu yàgg la. Mu gis ngeen coow la loo xamante ne vraiment gis ngeen, voilà, mu doon affaire bu doy waar, waaye tamit mu doon affaire bu métti boo xamante ni gars yi ñu ngi koy métti lu dóoru. Gis nga bagage yi nekk nii, gars yi ñëw nañ leen ba génne leen fii. Bagage moo nekk nii vraiment. Te nee nañ nag ki ko génnee moom mi ngi ci kaw ak ay doomam, te ki ko di génnee doomu maire bi la. Maire bi ci boppam moo ko jur. Maire bi ci boppam moo ko jur. Léegi maire bi ak gorom ñoo ko génnee ci këram boo xamante ni seen kër papa la. Waaw, kër goo xamante ne maanaam maire bi jëkkëram moom moo ko moomoon. Voilà, mu doon loo xamante ne lu metti la, lu metti la vraiment. Voilà, gis ngeen.
Déedéet, massa. Metti na, metti na, metti na, billaahi.
Non maire
Est-ce que maire bi dina nangu?
Yaa dina nangoo wax.
Yal na ko Yàlla fay li mu def. Balaa weer bi di dee yal na ko gis ci jëmm. Fekkente ne yaayam la toroxal nii, yal na ko Yàlla wekk
Doomaraam la, doomaraam la. 22 la luye woon. Ndayam jële ko fu mu luye. Andi ko ni ko ñëw leen ngeen dëkk fii ci kër gi ndax foofu dafa xat. Mu ñëw def nii ndayam. Doo ko gis. Dara Dara waa jëndal yaayam kër.
Juum na de, dafa juum. Doom bu baax la woon de, waaye Yaayam la génnee na ko ñëpp yëg.
Même goro sax day jëndal sa goro kër. Boo amul kër nga luye appartement dugal ci sa ndey ak sa kii. Moom mu def nii ndeyam bëccëgu ndara kàmb. Te mu nokk woon luye ca na ma Yàlla baal ca 22, ndeyam jële ko foofu andi ko fii. Ñu tabax dëkk fii. Mu def ko nii. Billaahi dina ko gis bala weer bi dee. Waxuma la dara, bala weer bi dee dinañ ko gis.
Salaamaaleykum yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yaa booy, lan moo waraloon coow li fii ci Parcelle?
Coow li xanaa Njaaye ànd ak jëkkëram génne meer Nogoy ca biti te muy ndeyam. Jëkkëram a xëy xëy na meer Nogoy da koo jaay kër gi, te kër gi kenn mësu ko koo jaay. Ba mu ko takkee ñun ñoo yóbbu Njaay mu sëyi unité 21, fa la dëkkoon ak jëkkëram. Meer Nogoy ni ko dangaa luye te kër gi amul kenn ku fi nekk, maa fi nekk ak ay xale kese lañu. Damaa bëggoon ngeen ñibbisi si kër gi dëkk, nga defar ci kaw ngeen ñibbisi fi dëkk. Mu ñëw ñibbisi fi dëkk. Kër gi am ay fissure. Mu ne day jël kër gi dem wuti prêt pour ñu defaraat kër gi. Ci prêt boobu mu wutoon nag la sukkandiku, te moom kese fayul woon prêt bi, ndax Ameth Ndiaye Italie la nekk, da daan laaj Ameth Ndiaye xaalis, Ameth Ndiaye di ko yónnee xaalis, mu ne day fay prêt bi. Ñu nekk ci dem, taxaw na ñaari yoon mu ñaan renvoi, ba ñuy waaj a wuy jiwaat, ñuy lijjantiwaat pour wuy jiwaat, mu xëy indi UC ak police ñëw génne meer Nogoy kër gi.
Loolu daal moom moo doonoon coow li.
Loolu mooy coow li, lii kese mooy wax ci.
Kon ça veut dire que bu ma déggee kenn ci ñoom moo génnee yaayam kër gi.
Njaayam meer Nogoy ko jur ci biiram, moo ko génne bëccëgu ndara kam. Njaay ba muy jógee Côte d'Ivoire di ñëw fii ñu indi ko mu ñibbisi,
Fi la ñu fekk. Mais Nogoy ñoo dëkkoon fee ca koñ ba, njaayam mi bu xëyaan suñu kër lay yendu. Yaayam dem jaayi marché police, sama mag bi gaañu moo ko doon yendoo. Mu nekk fii déggul olof di 11 12. Tey jii mu ne màgg na ba mën a génne ndeyam këram. Waaye njaaya yal na ko àq ndeyam dal. Njaaya lépp lu mu lebal ndeyam yal na ko ko ay doomam fay. Njaaya yàlla bu mu tekki ci kaw suuf. Njaaya ànd ak góor génne sa ndey toroxal ko. Njaaya yal na ko àq Nogoy bay dal. Ndeyam jii di nit ku baax, di jullit, di yaaram. Jàpp ak jullit kese la xam. Waa jàkk yëpp témoigné nañ ko. Mais Nogoy demul dikkul. Këram gii rek la toog. Këram gii ba mu fiy dëkk booba kër gi parewul sax. Kër gi ba mu fiy dëkk sama yaay ko ne Nogoy bee da ngay ñibbi sa kër toog defar benn néeg toog ndax nga mën a defar kër gi. Ñun ñoo dëkk fee ñu nekkoon chef de quartier unité 13. Mais Nogoy ba ñuy roñ bagage am yi di ñëw benn néeg la defar dëkk ca, ñu roñ bagage yi juug ko. Mu nekk ci këram gii di daw gëm muñal seen baay bii nekk ak moom di ko suturaal di ko dimbali ba seen baay xëy génn àdduna bàyyi leen fi. Moom mu ne tey màgg na fi ba génne ndeyam, yal na ko yàlla génne. Yaay yal na ko yàlla toroxal ci barke Seydina Muhammad. Yaay yàlla na ko yàlla alak. Yaay yal na ko suñu borom alak ci barke yonent bi.
Acca voilà, comme ça su ne ni ngeen ko daal di gisee, gis ngeen mu doon loo xamante ni vraiment lu doy waar la xew fii nga xamante ne moom mooy unité 13, diggante 13 ak 14 fi ndox mi taa, ci kër goo xamante ni nee nañ kenn ci doomu maire bi moom moo ko génnee li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni yaayam. Mu doon lu doy waar. Mu yaay maire bi nag moo toog na ci siège bi. Maire bi nag moom mënul wax parce que affaire bi daf ko touché déjà. Instant bii nii wax dëgg fa yàlla métti na ko trop. Beneen bi ci topp mooy mu ni dañu génnee sa ndey ci bëccëgu ndara kàmm, mu doon lu yéeme. Gis ngeen bagage yi saa su ne. Voilà, mu doon loo xamante ne nii lii doy na waar trop, vraiment doy na waar trop. Gis ngeen kër gaa ngi noonu, donc kër gaa ngi noonu.